Ku doon laajte faale ngoyo ngi nii, ndax ci village wala ci île bi ñuy woowee Madagascar, dafa amoon benn village ci jamono bu yàgg, ci jamono bi nga xamante ne ni village yi nekkaguñ woon ville, ci jamono bi nga xamante ne ni oto amagul. Mu amoon ay xeetu rab yoo xamante ne ni seen màggaay ëpp na ñetti góor yàlla yu mag yoo dajale. Mu amoon ci village boobu ñuy woowee Wohi Daragana. Wohi Daragana dafa amoon benn xale bu jàmbaaroon lool, benn xale boo xamante ne gis-gisam bokkut ak ay moroomam, ñu ko doon woowee Simande. Moom Simande, yaayam da ko doon wax ni soo gëmee sa bopp mën nga nekk, mën nga dem fu sori lool, wante gëm sa bopp ba mu ëpp lool mën na la sànk loo. Kon del déglu li la mag ñi di wax balaa ngay déglu sa xol. Jamono di dox, moom Simande laajaat yaayam ne ko: waa yaay, su fekkee ni dañu bëgg a gis dëgg te ragal koo seeti, ndax dina sotti? Moom Simande ci la doxee jëm ci àll bu mag boobu nga xamante ne ni garab yi dañoo bari woon loolu, ba pour nga dugg foofu nga xat-xatal sa mboxloo pour mën a daldi dem. Mu nekk di càmbar seen àll boobu, di dox ci biir àll bi di wëreelu, ndax wax naa leen ko, moom Simande dafa sob. Wante mu dem ba sori lool ci àll ba, ci la déggee ay yëngatu yoo xamante ne nii xam na ni loolu du nit moo koy yëngatu, waaye ay rab àll boo xamante ni mu ngi yëngatu di daanal ay garab, di dox ci gàncax gi. Mu jaaxaloon ko lool. Bi nga xamante ni moom Simande tiit na ba ñibbi waat seen dëkk, ci guddi googu moom rab bi dafa dugg ci biir dëkk bi, jàpp ay bàyyi ma, rey fa ay bàyyi ma, am ay bàyyi ma yum yóbbu ba pare caxat-caxatee yenn tool yi. Bi nga xamante ni loolu am na ci fajar ga, bi waa dëkk bi yeewoo, ñu mag dëkk bi defum ndaje, dajeloo ci penc mi, ñuy wax ni rab bi dafa dellusiwaat, maanaam rabu dëkk bi, rabu village bi. Ci lañ waxee ni faw ñu jugaat sunu bopp, booloo doon benn, ndax rab boobu mën na fi indi njàkkare tiis ci biir dëkk bi. Wante moom xale bii di Simande daf ni rab bi ñun waruñu ko ragal, waaye dañoo jéem a xam wala xam lan moo ko tax a jóg, ñu jéem ko jàpp. Ci la décidé moom fas yéene nii man dama war a comprendre ka lan moo ko tax a jóg, fa ma xam ko. Ci la moom Simande dugaat ci àll bi, dem wëri ji rab boobu noonu, ngir moom nee na dafa ko bëgg a rey, moo tax mu yoroon xeej bii nii ngeen di gis. Wante bi mu doxee ba guddi jot, lëndëm na, ci la rab bi génnee jàkkaarloo moom. Wante du woon moom kese sax moo nekkoon di wër pour rey rab bi, ndax amoon na beneen askan, beneen xeet boo xamante ne ñu ngi la doon woowee, jóge woon ci beneen village, ñu la doon woowee waa Sakalawa. Waa Sakalawa yooyu noonu ñoo ñëwoon ak seen ngànnaay, armé woon lool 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 lool, ba jàpp rab bi, gaañ ko. Rab bi ci la dawee dugg ci biir àll bi, daw ak yuuxoom yuuxoom. Ñooñu yaakaaroon ni rab bi day dee, parce que gaañ nañ ko gaañ boo xamante ni metti woon na lool. Moom Simande ci la toppee rab bi, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko, ba mu dem ba dugg ci benn genre ay lënt lënt yu mag a mag a mag, yu ko xam ne dafa defar benn dëkkam. Naka te moom rab bi amoon na doom joo xamante ne dafa tollu woon ci wàllum maanaam nàmp, xale la boo xamante ni mu ngi doog dugg ci buntu àdduna. Moom la doon wutal ay lekk, waaye jotewul ak nit yi dara. Ci la moom Simande delluwaate ci dëkkam, dajale mag ñi, wax leen ne rab bi ñëwul pour rey nit ñi, wante rab bi naka te moom jigéen la te dafa njaboot, bëgg leen a dundal, moo ko taxoon mu ñëw ci dëkk bi di def yenn yi.
Wante ndakate mbir mi munta yam foofu noonu, dañoo waroon a dem ñoom magi dëkk bi daan ni su fekkee am na ñeneen ñoo xamante ne dañ koo bëgg a rey, ñu nit nañ ko jéem a rey, ndax loo xamante ne ni day faagaagal ak di rey lépp loo xamante ne ñun ñu ngi ko bëgg a dundee, mu leen di faat. Kon ñun ni ñu war a def ñun tamit mooy dem jàpp rab bi faat ko comme ñëpp ni ñu ko defee. Wante moom Simande ba tey d'accordul, ci la daadi fas yéene gudd googu xam ne waa Sakalawa di beneen xeet bi nga xamante ne nii ñoo bëggoon a rey rab bi tamit jug nañ pour dewaat di ñëwaat guddi googu pour jàpp ji rab bi. Ci la moom Simande teelee doom ci àll ba, fexe dox di dox ba dajeek rab bi, ndax xam na moom fi mu dëkk. Ci la ko waxee ni man ñëwuma pour def loolu metti, ñëwuma pour xeex ak yow, dama ñëw pour dimbali la, ndax xam naa ni yow sa njaboot rekk moo la ñor, moom nga bëgg a dundal, moo tax nga dëkk ci dëkk bi di def lu ni mel. Gis naa ne dañ la jam jaas yi, bàyyil ma dimbali la, dindil la ko, fajal la ko. Ci la rab bi defee ndànk-ndànk daldi koy diglu ba mu fajal ko tànkam bi ba mu wér. Ci la ko waxee ne man ak yow dañu def pacte, sekk jàmm ak salaam te jàppalante, te xam ni kon bu boobaa kenn du la def ci dara ci àll bi, ndax àll bi yaay ki koy moom, yaay ki koy garde, yaay ki koy ñàkk ba nga xamante ni kenn du ko yàq. Ni muy waxtaane rab boobu noonu, ci la waa Sakalawa ñëw. Ci la leen Simande waxee ni rab bi du sunu noon, ndax jotewula ñun nit ñi dara, wante li ko taxoon muy jàpp jur geeki lekk yenn gàncax yi, nakate moom dafa am njaboot te war leen a dundal, te xamul lum leen di dimbalee lu dul ci li nit ñi am, ci li nit ñi yaakaar, dañ am xel ak njumtukaay buñ ko mën a defaree. Ci la moom mën a jëfandikoo ngir dimbali kooku nga xamante ne ni mooy doomam. Wante waa Sakalawa dem seen yoon, xam ni xeex bi jaratu ko. Bi nga xamante ni moom Simande delluwaat na ci dëkkam, ci lañ ko tatagalee, teeru ko, sargal ko, ndax nakate mag mën na nekk ci suuf di gisul xale dul gis ci kaw, nakate xale tamit mën na nekk ci suuf di gis ci kaw lu mag dul gis. Ñu daal di mën a jàngee ni Kirikou est petit mais il est voyant.